Gannaaw édition bu am solo foofe ca Montréal, Festival international de lutte sénégalaise dëgmal Europe ca Dojo bu Paris. Le 2 mai lay nekk ak Buzz Pro ànd ak Eric Favre Invest. Cosaan, doole, xam-xam, technique, lépp dina am foofe ca Paris ak jàmbaar yi nga xam ni ñoo di jàmbaaru làmb ji. Waajal leen bu baax a baax ngir seetaan bi la xare foofe ca Dojo bu Paris. Ci combat yi di nga am Petit Lo, Bulldozer, Gris 2, Moussa Ndoye, Bou Siteu, Ousmane Toucouleur, Thiatou Yoff, Ralph Konar, Oboli, Ordinateur. Lii nag moo di combat yi laata combat bu mag bi ñëpp di xaar, Gris Bordeaux, Siteu. Waaye festival bi du fa yam, dina am ci teewaayu Modou Lo ak le roi des arènes Sa Thiès mi fa war a amal seen face à face bu mujj. Lamb bu Sénégal war a am foofe ca Dojo bu Paris le 2 mai. Bu ko kenn wuutee, taarix bi dafay wëy.
Voilà, Papa Ndiaye, ni ngi toog nag, ni ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Boy Jaxaaw, Eumeu Sène nekk nijaayam. Ah, n'est-ce pas, Eumeu Sène sa nijaay la, sa mag la. Ok, expliquez ma seen lien de parenté, yow ak Eumeu Sène.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri. Waaw, di kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, dama ñëwoon CNG pour kii sama combat le 30 bi fer mi ma ñëw fi fekk tombé gars yi fii. Waaw, muy doon sama grand joo xamante ne grand bu baax la si man, koo xamante ne dafa taxaw si lépp war Alxuraani karim. Su ma amee combat, xam nga, da si sonn jàppale ma. Waaw, man maa ngi moom dañoo am benn kii boo xam ne dañoo am kersa, kenn ku ne du xool moroomam, ndax lu mu mel si man la, man tamit lu mu mel si moom. Di daa jël léppam bàyyi ma ko.
Loo leen bokk yow Eumeu?
Waaw, ay doom di jaay doom bàñña lañ.
Si naka, si fan, si ban côté?
Papa yaa sama yaay ak papam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Sama mag la, man sama kilifa la. Mu man tamit ma yar si këram, ma yoroo foofu këram laa defee lépp, barke Seydina Mohamed, waaw.
Jour combat bi ñu ngi wax ni que yaa toogoon si cumukaay bi. Mais nee ñu tamit cumukaay ba dafa xawoon jaxasoo jour combat bi. Yow mu nga ñëwaat si lan moo ban problème moo amoon si cumukaay bi?
Waaw, cumbukaay bi jaxasoo na, bu ñuy dugg tamit dugg bi tamit jaxasoo na. Waaw, ndax dañuy dugg làmb, ñun dañuy làmb, dañuy yor suñuy bagage, ñu ne lii du dugg fii.
Lan mënul dugg?
Waaw, ñu yor suñuy pigeon, ñu ne du dugg.
Pigeon du dugg.
Loolu du dugg, te làmb mbër yëpp dañ koy dugal. Barke Seydina Mohamed, dañ ko téye, ñu ne lii du dugg, luy dund du dugg, la mooy loolu.
Combat bi fi amoon keroog si combat royal bi am na ñu fi yoroon ay pigeon.
Bëri bëri na, mais ñun dañ ko yor, gars yi di xuloog ñun ci bunt bi di xeex ne lii du dugg far foos police yi. Te am na loo xamante ni du làmb. Eumeu Sène war na ñëw làmb, ñu ne lii du dugg wala lii day dugg si mbër bu mag. Am na yoo xamante ni rafetul. Cumbukaay bi ñu teg, ñu ne fii ngay yem, ñu toog ñu ne fii ngay yem, doo dépassé fii si làmb, nagamal ni suñu làmb.
Kon da ngay loolu da ngay jàpp ne loolu bokk na si li indi bokk seen wala bokk participer bokk si seen défaite bi, même su fekkee ni sax mën nañu ba jàpp sax ne mystique bi 100% la woon si làmb ji.
Waaw, mbër yóbbu na lu mu war a yóbbu, mais xam nga làmb daa am maa xam loo xamante ne si làmb la bokk mi, maanaam mbër lu mu war a def si làmb ji, bu ko kenn tere, bàyyi ko mu def ko. Ndax mystique dëgg-dëgg bu manqué rek day am lu feeñ ci làmb ji, ndax boobu lu ñu war a liggéey lu bëri war naa defuñu ko.
Comme lan ngeen deful si làmb ji te war ngeen ko def?
Maanaam teg, xam nga làmb di bu si boo war a daanu lu bëri da nga koy fàtte. Waaw, mais tamit ak gars yi lu ñu téye si bunt bi, loolu tamit da ciy joué ñu lii.
Dafa am loo leen fàtte.
Am loo xam ne tegtal yoo xamante ne daa war a dugg si biir làmb ji te ñeneen.
Pigeon bi si la bokkoon.
Si la bokk, ak bagage yu bëri si la bokk.
Combien bagage à part pigeon bi ngeen bàyyi si bunt bi?
Bagage yoo xamante ni pour mbër bi la woon, ay sengoor ak yu bëri yoo xamante ne si kii bi la nekkoon, si saako bi, ñu ne saako boobu du dugg.
Lu tax saako bi du dugg si yeneen saako yi dugg?
Waaw, si stade bi, si kii stade bi waru. Te loolu tamit mbër yu bëri da ngay gis mbër yoo xamante ni ñoo ngi yor seen bagage dañuy dugg. Man gis naa mbër bu indi pigeon ak kii yëpp dugal ko.
Yéen ñaata saako ngeen waroon dugal ak ñaata saako lañ tey si bunt bi?
Saako yi duñ ko compter, mais am na saako yoo xamante ak kii yoo xamante carton yoo xamante dañ koo téye. Wóor na xam ba affaire yi am jaxasoo foofu.
Ah, loolu moom yéeme ni.
Wóor na Yàlla làmb.
Saako du dugg si làmb ji.
Du dugg si làmb ji, te làmb ji dañoo xeex carrément làmb ji.
Ku leen xeex?
Waaye làmb ji xam nu mu demee, làmb ji nu mu demee, làmb ji barki Seydina Mohamed, bu doon mbër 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 kese ñu bàyyi ko carrément xelam.
Ah, waaye tamit est-ce que tamit tamit mënu leen ak daan leen tamit xale contre mag tamit, est-ce que du loolu kese?
Ada Fass man mi mënu ma de. Wóor na Alxuraan kër bu ñu géewaloon fii du for, mais làmb moo am lu muy tëree, bis sa bis du ñëwee far force da ngay ñaax.
Kon da ngay jàpp ne Ada mystiquement la leen daanee wala du doole?
Doole Ada daa mën a ëpp doole Eumeu Sène. Lu làmb ji xool nu mu demee, du doole, doole feeñu fa.
Waaye daan bi mu daan Eumeu Sène moom doole la ñu loolu de wala?
Non, loolu du doole.
Loolu lan la?
Da ko manipuler rek wuccax ko noonu.
Loolu wuccax bi kay mooy doole bi.
Loolu du doole, da koo manipuler fekk sa ay tànk mu ngi jaxasoo noonu, mu laal ko ci xabal wéeru ko, waaw.
Waaye Eumeu Sène tamit noonu la doon daane ay ñoom Balla Gaye ca baxal boobu mu yàgg na ko daane ay mbër. Xanaa kay est-ce que tamit bisam moo ñëwoon rek démb rek barki?
Si la bokk, bisam moo ñëwoon. Waaw, mais Ada tam dañ koy féliciter, xale la bu nekk si yoon, mu am ndam, dañ koy féliciter. Mais tamit kenn du salal ndamu jàmbur, dañ ko salal ndax ñu ñëpp ay mbër lañ. Waaw, kenn ku ne victoire noo ko amee baax na, mais lii kontaanuñu quoi.
Mais ni ngi wax naan Eumeu Sène bu ko Ada Fass di wër ndomb noonu avant ñuy siffler da doon suux tànk am. Eumeu Sène dafa amoon blessure si tànk bi wala moo tax muy sox, wala loolu ay feemam la rek?
Eumeu Sène jour làmb ja bu ñuy dem stade, bu ñëwee, bu ñu daawee pare, Eumeu Sène ay garab la indaale.
Dafa?
Ay garab la indaale.
Garabu lan?
Ay garab. Eumeu Sène Da doon miir si làmb ji.
Lu ko jot? Bu ngeen jógee kër ga da doon miir.
Da doon miir. Bu ñu jógee kër, bu ñu ñëwee si stade bi, bu ñu toog, man maa toog si cumbukaay bi, ñu koy génne garab nii muy naan.
Waaw, loolu garabu lan la?
Waaw, garab maam da doon miir si làmb ji. Am nekkul moo ñëw.
Xanaa loo tax mu toog si chaise bi? Ndax gis nañ benn instant Eumeu mën a toog si chaise bi.
Bu bëre woon kii nu mu tudd sax, Sa Thiès ñëwul. Am bu bëre woon kii ñëwul, mbër parcelle bi, Franc.
Franc.
Waaw, boobu sax nu mu dee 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 am bëri na, xeex na, waaw.
Contre Sa Thiès de yéen a daan.
Waaw, ñoo daan.
Waaye ba tey tamit Eumeu ñëwul tamit boobu.
Boobu ñu Eumeu ñëw na laa wax.
Ah, bu yow daal soo amee victoire Eumeu ñëw na, soo amee défaite Eumeu ñëwul.
Bi mook kii bi tamit ñëw na, mook Franc bi Eumeu ñëw na de, boobu defete ñëw rek.
Kon daal contre Ada daal la ñëwul.
Contre Ada bi ñëwul.
Mën na bëgg xam lan moo ko jot moom carrément, yaa wax dafa feebar, feebar dafa am façon, dafa blessé, dafa lan moo ko jot?
Non, mbër xam naa làmb la rek, xam nga làmb moom.
Nga jàpp dañ ko jàpp ba mënul yëngatu.
Boo waxee ñaan da ngay saldal victoire jàmbur, te booy bi booy la daa nekk si yoon. Doo boo waxee ñu ne da ngay saldal victoire jàmbur, noonu ñu saldal dañuy wax lu nekk lu ñu gis, ñun dañoo fekkee. Wallaahi ñun fa lañu yeewoo, ëmma ñoo bokk fu ñu nekk, ñoo yeewoo les combats yëpp, ñoo ko perendoo. Kenn mënul wax loo xamante ni man fekkee ma ko, lu lépp lu may wax bu ma ko fekkee dama koy gis. Sama mag la, lépp lu mu dugg dafa naan carrément mbër nii wala ñu waxtaan ci.
Ngeen nekkee si oto bi, ginnaaw bu mu bëree bu pare, lan la lay wax si oto bi? Yow yaa ngi woon si oto bi wala?
Waaw, mbër xam nga rek làmb la moom, day comprendre. Après day comprendre, day xam ne lii làmb la, sport la. Waaw, ndax doon na fi daan ay doomu jàmbur, ñun ñuy ñëw di supporter muy neex. Ñoom tamit buñ ñeneen ñi muy daan, ñoom tamit buñ tëddee seen xel du xam nga duñ kontaan. Comme noonu la rek, bu muy daan Sa Thiès, Sa Thiès tamit nekkul woon tamit. Waaw, làmb la, làmb boo daanee ah yaa moome, mais buñ la daanee da ngay sóoraal lool. Mbër mënul dëkkee chaque jour di daan. Mbër doo dëkkee chaque jour di daan, da ngay xalaat ni bis di nga ñëw di nga daanu. Waaw, loolu tam dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais ñoo ngi ci làmb ji ba léegi léegi, mbër xalaatul bàyyi ba léegi.
Ah, ma bàyyiwul.
Non, lu muy bàyyi?
Ah non, moom warul bàyyi, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñu ko fi mag foofu ni ngi ko ne di bëre.
Non, Eumeu bër, Eumeu day bàyyi ba léegi, day bëre ba léegi.
Yan xale la jox chance?
Waaw, xale yaa ngi fi.
Ñan?
Moom xale yaa ngi fi, mag yaa ngi fi.
Comme ñan?
Wóor na Yàlla, xale yaa ngi fi, mag yaa ngi fi.
Parce que tamit comme que.
Affaire yi dañuy bàyyi ba si kanam rek, waaw.
Ngeen def réunion seen biir.
Waaw, dañuy def réunion incha Allah. Lu bëri daal incha Allah dañu si waxtaan. Bu ñu waxtaanee, man damay ñëw plateau bi, ñu gën a toog waxtaan incha Allah. Man sama combat bi tamit ñu ci.
Waaw, fàttali sa combat bi, yow yaay Boy Jaxaaw, n'est-ce pas?
Sama làmb ji la 30 la, grand combat lay bëri. Maa ngi ciy woo yëpp, surtout Samba Xayaan Ngom bi yëpp maa ngi si woo. Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Fëri maa jigéen. Samba Xayaan mooy suñu maam, ñun du ñu ragal. Waaw, di woo ñëpp.
Moom du ragal, wax dëgg.
Non, am du ragal, wallaahi du ragal. Defet moo ñëw rek, mais wanewul sax yaafuus. Ëmm bi metti sax lay gën a reetaan. Waaye ay gaynde lañ. Waaw, maa ngi woo ñëpp, waa Yëmbal, xam nga, waa benn baraak, Kër Massar, Buun, ñëpp maa ngi leen di woo, waa Jaxaw Siin, waa Mbaaw maa ngi leen di woo, waa Pikine tamit maa ngi woo ñëpp si làmb ji la 30 incha Allah.
Comme que yow nag Eumeu Sène sa papa la, pourquoi doo dem tamit tay singal lay wuti tamit Yëmbal?
Waaw, benn la.
Yaa ngi see xalaat?
Waaw, non, moom maa ngi ñëw. Saa dafa ma dencoon si rukk bi quoi. Waaw, nee na ma gérer tuuti quoi.
Kon léegi mat na, ñor na xom.
Waaw, gaynde gi ñor na, gaynde gi màgg na tamit.
Tay singa.
Bu ñëwee tamit nga xam ne dof du wér bi mooy dekk.
Tay singa.
Waaw, dof bu njool bi, njool bu ñuul bi mooy ñëw incha Allah la 30.
Jaajëf waay, jërëjëf Boy Jaxaw.
Xaar ma, Aada, xaar ma. War naa maa ngi ñëw.
Billaay. Da ngay fayul sa papa.
Parce que Seydina Muhammad, maa ngi ñëw. Maa ngi fay.
Baa du yéex.
Non, damay ñëw léegi. Aada nii rek mënumaa daan. Waaw, na ma xaar léegi léegi incha Allah, waaw.
Jaajëf Papa Ndiaye, jaajëf Boy Jaxaaw. Nu fàttali ne Boy Jaxaaw moo nekk doom la si ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène, ndax papaam ak yaayu Eumeu Sène noo bokk ndey ak baay. Kon boog Eumeu Sène sa papa la. Papa Ndiaye, jërëjëf, maa ngi yow na woon fa woon ca kaw sa kanam.
Liss Ndiago, Diop 2, dimanche 26 avril, Dakar, Arène Nationale.
Ñiy def def nañ lamb yi taxaw, maanaam wax amatul sama diggante man ak moom.
Waaw, kii ay waxu waykat lay wax.
Waaw, pardon.
Waaw, dama bëgg mu gaaw, moom lu muy wax wax na ko ba pare nag ñu wax, man maa bëgg a dégg.
Abi bu génnee sama diggante ak yow, waaye waxoon da cay dellu.
Waaw, yow foofu laa fay wax, ah ngay tiit yow.
Déggoo ma.
Ma lay duma ngay wax ay wax wax.
Avec Batora Production, en direct et en exclusivité seulement sur senaffiche.com. Da nga bëgg ci billet yi, jëndal bu dee ni supporter nga ak 6000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 20 000 francs, loge officielle 50 000 francs.
Attention kaw, attention, ña ngay raaj, dóor na ko mu daanu. Jël na ko, tibb na tànk, tibb na tànk ba daan na ko.
Da nga bëgg a seetaan làmb ji, mën nga ko am ci live pay-per-view ci seen affiche.com ak 6000 francs képp bu dee ni Sénégal nga nekk. Bu dee si diaspora bi, 13 euros la.